Salaam. Télé bu dangereuse nag mooy TFM. Gal dof bi daggee ca làng nga moom jël Tivaouane def ko titre foncier, xaw ma fowukaay la ko defee.
Waa gars yi, kaay leen ñu waxtaan. Gars yi, mun ndax man damay bëgg a jommi. Sénégal moom nii la mel. Gars yi dañuy changer de casquette comme nu mu leen neexee. Waa du man waa Sen TV laa gis ñuy défendre Mansour Faye, jëndal ko omo ak eau de Javel, fas yéene koo sang ba mu set. Sen TV laay wax de, Sen TV. Waaye ñun xanaa 2022 fekk nu fi. 2022 de fi la nu fekk ndeysaan, bi rapport yi génnee. Jamono jooju man dama daan déglu tës, émission tës. Jamono jooju dama ko daan déglu balaa ñuy joxe tës bi. Fofana, Mantulaay ci Bundooy, Mansour Diop, su ma juumalee Mansour Diop yëpp, Mansour Diop, Ahmed Aïdara, yaakaar naa Ahmed Aïdara ci la bokk. Non, Ahmed Aïdara jamono jooju ak kii da daan ñëw sax, Mame Mbaye Ndiaye, da Mame Mbaye la xaw ma, Mame Mbaye Ndiaye da daan teew. Fofana daan def chaque jour mu jël benn ministère. Chaque jour day jël benn ministère wax scandale ya fa nekk, ñoom ñëpp ñuy rëjulu. Hey la la, ñii niñ def xaalisu réew mi, barke Serigne Touba, billahi wallahi. Waa Sen TV, Mantulaay, Mansour Diop, Fofana mooy borom ndel bu ngand boobu noonu, Mamadou Fofana, Mantulaay ci bundooy ak Mame Mbaye Ndiaye. Léeg-léeg ñu dolli ci Fabrice Nguema. Billahi wallahi, rapport même rapport yooyu noonu mooy yi ñu topp nii. Léegi ñoom ñooy ñëwaat sangaat Mansour Faye ba mu set, ne dañ koy tooñ quoi, dañ koy persécuter, xaw ma lan ak lan ak lan. Waa lii dëgg la, lii dëgg la. Yéen tiitu leen. Même Bougane mii kaane moom Sen TV, Bougane fii la fi accusé Mansour Faye xaalis bu weex tàll, ba naan ko ba gars yi naan ko Bougane day sonko lu affaire 94 milliards yi. Yéen a ñëwaat toog tey ne Mansour Faye dañ koo sonal, dañ koo yeb, dañ koo nangam. Ah man nag waa Sen TV jaaxal ngeen ma. Même Badara Gadiaga déglu naa benn kéem. Badara Gadiaga muy wax naan doon goro président rek mooy tax Dakar ñaari kër yi ñu compté ñetteel ba yaa ko moom, di wax lu grave Mansour Faye, accusation yi doy waar. Badara Gadiaga boobu noonu moo taxawaat ci coow lii di ragg Mansour Faye, nee na dañ koo tooñ, te moom démb moom moo newoon Mansour Faye sàcc la. Karim Gueye jaar fii. Hee man Sénégal, waa gars yi kañ la ñuy gëm dara nag? Billahi wallahi, man damaa da ngay leen xool, da ngay rus quoi. Ñii amuñu rusukaay, amuñu rusukaay, amuñu rusukaay, duñu rus, amuñu rusukaay, amuñu rasu, amuñu rasu, amuñu racc-raccal. Maa leen jéppi.
Salaam. Télé bu dangereuse nag mooy TFM. Fen, diaboliser, manipuler. Mais heureusement Sénégal dépassé na fu nit naan déggee naa ko si télé bi rek dëgg la. Sinon kon réew mi tàkk na bu yàgg. Yéen lu ngeen fi waxalul imam Alioune Badara Ndao, yàlla ko yàlla yërëm. Te yéenay taxaw dañuy wax ay présomption d'innocence. Haute cour de justice bi ngeen di wax ne ni muy doxee, buñ la daanee doo am possibilité defar recours. 12 ans yéen a fi nekk, est-ce que changé ngeen texte yi? Amoon ngeen majorité de pendant 12 ans yëpp. Ousmane Sonko lan lañ ko fi waxalul? Loolu ëmb na rek. Am na sax ku ne woon Ousmane danañ ko jàpp, ñi ci war a tëj danañ leen tëj, ñi ci war a rey danañ leen rey, te kooku sax du ngeen invité ko seen télé yi. Loolu présomption d'innocence la. Tey Mansour Faye lañ jàpp, Mansour moom rek lañ jàpp, mais Ndar nit ñaa ngi dem di ñëw. Mais Ousmane dañ ko jàppoon embargo Casamance, oto demul, bato demul, avion demul. Il faut ngeen xam ne puissance bi ngeen jox seen bopp amoo leen ko. TFM bu doon télé buy fal di fal la, Macky Sall du fi jógee. Nit ki nag li mu mënul bi muy dund bu dee du ko mën. Macky bi mu fiy nekk ak ay pouvoir am, li ngeen ko mënalul woon mooy imposer ko Sénégalais yi, mënu fa jóge ngeen ñu koy imposer. Reddition des comptes bi Sénégalais yi ñoo ko laaj, 54% yi voté woon. Lii dafa bokk ci liñ leen jaayoon. Te it chaque jour dañuy wax ne Ousmane Sonko na respecté parole am. Bu Diomaye ne damay renforcer pouvoir premier ministre, mu naqari leen, pourtant ci liñ digge woon la bokkoon. Bu ñu reddition des comptes mu naqari leen, pourtant ci liñ digge woon la bokkoon. Te chaque jour ngeen ni nañ respecté li ñu waxoon. Yéen lan ngeen bëgg?
Cheikh Diop mi fay wax dëgg sax une minute lañ koy jox. Chérif mooy jël ak Malick ku kàcc jox sa morom. Am na beneen waay bu bees, xaw ma Pape Faral la xaw ma, moom tamit dugg na si nervi yi. Dee leen fen rek, dee leen fen rek. Naata moom bu Cheikh Diop di wax àdduna moom day tukki, parce que leer na kii dëgg lay wax. Li fi gars yi tabaxoon lépp ci ay 15 minutes 20 minutes dina ko daj ci une minute yi muy am. Mais loolu lañ ko fa jagleel. Merci Cheikh, noonu la. Ndaw nga, am nga avenir. Dëgg rek mooy dëgg.
Convoqué woon mu ñëw. Bi mu ñëwee wuy si na. Bi mu wuysee ba pare def na placé nañ ko sous mandat de dépôt. Donc moom Mansour Faye actuellement mu ngi prison, chambre 35 la nekk, mu ngi Rëbës, chambre 35 la nekk. Donc loolu moom lañu am comme information par rapport ak moom.
Salaam ndégal dof bi daggee ca làng nga moom jël Tivaouane def ko titre foncier, xaw ma fowukaay la ko defee. Moom ci Tivaouane lay tilimalee gor yi mu juboolul, ci Tivaouane lay sangee ñu ko amal njëriñ. Respecté wul Tivaouane benn yoon. Nee na taalibe Sëñ Babacar Sy lañ jàpp. Taalibe Sëñ Babacar kenn du ko jàpp ci sàcc. Képp kuy sàcc wala ngay jëlloo moomul, boo boolee Sëñ Babacar ci sa bopp it, Sëñ Babacar boole wala si boppam. Bu loolu yëpp jàllee nag, bu dee cër ci Sëñ Babacar Sy, Sëñ Cheikh Tidiane moo ëpp cër Mansour Faye ci Sëñ Babacar Sy, def na prison. Sëñ Moustapha Sy moo ëpp Mansour Faye cër ci Sëñ Babacar Sy, def na prison. Cheikh Béthio Thioune jaamu Serigne Saliou bi, xanaa bu dee cër rek moom am na ko ci Serigne Saliou, def na kaso. Donc am cër ci ab sëriñ wala sax ne taalibe diw nga tàggalewul nit ak kaso. Waaye nag sàcc moom képp kuñ ci jàpp, boo jàppee sa bopp taalibe Cheikh wala murit doonoo ko, parce que tarixa du dara lu dul sarixatul islam yi. Lépp loo xamante ni lislaam da koy tere moom la tarixa yi bañ. Créé wuñ lu bees de, dañuy yeesal rek ak di yombalal nit ñi topp seen borom te bañ di ko moy. Abu demal jàngi.
Gars yi maa ngi leen nuyu di leen ziar. Avocat Sonko la, bawol bawol bi original Satouba bi. Vidéo bi nag tey dama koy def ci Abdou Karim Gueye. Abdou Karim Gueye man ay mbiram damaa rëccoon. Ndekete Abdou Karim Gueye dafa def vidéo mu ne Macky Sall, mu ne day jéggalu Macky Sall. Man damaa retard. La ilaha illallah. Waa Karim Gueye, yow yaa toogoon nga ne Macky Sall moo rey Imam Ndaw bañ tëj la ci kaso. Karim Gueye, yow yaa toogoon fii biñ jàppee Imam Ndaw nga def ci lu ne, nga ne Macky Sall doo ko masa baal Imam li mu def Imam Ndaw. Yow yaa toogaat nga ne da ngay jégglu Macky Sall. Kon Macky Sall reyul Imam Ndaw, kon Macky Sall tëjul woon Imam Ndaw, Macky Sall persécuté wul woon Imam Ndaw. Hee Karim, yow boo jàkkaarloog Imam Ndaw yomal xëyam looy wax? Karim, boo jàkkaarloog njabootu Imam Ndaw looy wax? Lan ngay wax? Lan nga leen di wax? Ah man de li ma wér te wóor ma ne mooy Imam Ndaw bu doon dund ba léegi position ba mu amoon lay am. Yow nag Karim yaa nga ca beneen position, mooy nee nga da ngay jégglu Macky Sall. Loolu moom leer na. Kon Walfadjri gi nga doon yuuxuloo barki démb, ñoom de bu Sidi doon dund position bii nga xam ne ci lañ nekk moom la ñu nekk, mooy bañ ne dañuy mars pour loolu ngeen doon mars. Sidi Lamine bu fi nekkoon da cay teew, Walfadjri teew na. Kon day ñoom seen jaan wàcc na. Yow nag Imam Ndaw wan na la ginnaaw yàggu dara matu sax 3 at. Karim nga ne da ngay jégglu Imam, da ngay jégglu Macky Sall. Karim yaay mbaam, Karim yaay mbaam. Karim mi est-ce que mi ngeeg boppam? Karim est-ce que mi ngeeg toutes ses facultés mentales? Karim est-ce que bopp bi lépp lépp mat na quoi? Gars yi loolu lañ war a gëstu nag. Ndax man Karim mii ni muy xëyee dem maa ko dégg mu def benn vidéo bu mu kii mu naan Bougane nan ko bàyyi xel, il est très con. Non Karim fi mu toll nii dafa ridicule. Billaahi wallaahi Karim ni mu ridicule dafa ëpp. Karim say mbokk nan la téye, yaa ngi gën a mam, yaa ngi gën a ñàkk sa crédibilité di dem. Crédibilité moom amatoo ko, xanaa kay gën a tëdd moo la dese. Yaay mbaam. Imam Ndaw boo dajeeg moom da nga rus de. Njaboot ak Imam Ndaw nag noo leen di xoolee fi mu toll nii laa xamul man.
Ay avocat am aussi démb génn nañu. Bi ñu génnee demandé nañ leen à ce que ñu xam li nga xamante ne moom mooy caution bi mu def, bi ñu def ba juge bi rejeté ko. Mais yéen ñëpp suivre ngeen li nga xamante ne moom mooy sortie bi avocat yi def, parce que ñoom nee nañ somme bi c'est pas important, jarul ñu ci ñu koy wax. L'essentiel mooy juge bi rejeté na caution yi nga xamante ne ñoom joxe woon nañ ko démb fële nga xamante ne moom mooy ci kanamu juge bi, mu rejeté ko. Te tamit à rappeler que parfois mun nga sax consigner te juge bi du tenir en compte cautionnement bi. Donc moom mun nañu wax ne cautionnement am dañ ko rejeté démb par le juge bi nga xam ne moom moo yoroon dossier bi démb. Et que tey suba bi ñu xëyee nag, gis nañ Libération mu bind. Libération dafa bind ne terrain bi nga xamante ne moom la ñu cautionné, c'est à hauteur de 5 milliards. Loolu nag Libération moo ko bind tey suba. Bu ñu sukkandikoo ci journal Libération, nee na ñoom terrain bi ñu cautionné, ça tourne autour de 5 milliards. Te ñu bëri ñu ngi doon wax ne Marème Faye Sall jotoon na cautionné 2 milliards, mais nee nañ information boobu c'était fausse, nekkul woon information bu avérée. Et je pense que démb avocat yi démentir nañ ko ñoom ci seen bopp, mais aussi seeni ñooñ aussi démentir nañ ko. Donc yéen ñëpp gis ngeen chef d'inculpation yi nga xam ne moom la ñuy toppee Mansour Faye, muy détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux. Donc yooyu yëpp ñu ngi ko koy toppee. Te aussi à rappeler que voilà, donc Vieux Badiane loolu la wax dani bon, xam nga yéen démb yéen ñëpp yéen a ngi doon suivre bi ñu nekkee tribunal. Man maa ngi doon live foofu. Man personnellement posé naa question maître Amadou Sall pour demander ko caution bi ça tourne autour de combien, mais moom nee na loolu c'est pas important, somme bi. Donc moom duggul ci détail yooyu. Par contre bi ñu paree aussi yónnee nañ ñu benn dossier complet pour contestation yi ñu def ak yépp ci presse bi, ku nekk ak mail par mail lañ ñu ko envoyé. Donc man jot naa ci dugg pour xool exactement, mais malgré que ñoom joxewuñ ko, mais presse bi moom yéen xam ngeen leen. Donc bu ñu defee recoupement rek yenn information yi mun nañ ko am. Donc Libération moom bi mu xëyee dafa bind ne caution bi nga xamante ne ñoom teg nañ ko, terrain bi ñu teg hauteur de 5 milliards la. Loolu nag Libération moo ko bind ce matin et que yéen ñëpp lire ngeen journaux yi tey ci suba. Donc loolu laa mën a apporter comme éclaircissement par rapport ak le cas de Mansour. Mais cautionnement bu 2 milliards yi ñuy wax ne Marème Faye dafa def, ñoom da ko def, ñoom dañ ko démentir. Nee nañ loolu noonu c'est pas avéré. Te comme c'est pas avéré nag, mënatuñ attardé wu ci information boobu noonu. Donc ñu ngi xaar ba xam fan la wànnante di mujjee ki gëtam par rapport ak Mansour. Maa ngi lay nuyu yow ak Maria. Donc ñu ngi xaar exactement lan mooy suite bi par rapport ak ñoom seen dossier yi. À rappeler que trois personnes lañ mandat de dépôt, muy Sophie Gladima, Moustapha Diop ak Mansour Faye. Ismaïla Madior Fall bracelet électronique lañ ko takkal. Ndeye Saly Diop Dieng dafa cautionné 57 millions, ñu bàyyi ko. Donc en résumé, haute cour de justice bi, cinq ministres yi ñu convoqué woon, loolu mooy seen situation. Donc Mansour Faye actuellement moom mu ngi Rebeuss, chambre 35 fa la nekk actuellement. Moom ak ñoom Mohamed ak ñoom Khadim ñoo partagé cellule bi nga xam ne fa la ñu nekk pour l'instant. Loolu lañ ci am comme information bu officielle. Donc bu ci amaatee beneen information rek, dinañ ci ñëwaat bu baax a baax très rapidement. Alors le cas de ki nga xamante ne moom mooy Oumar Sow. Oumar, yéen ñëpp gis ngeen ne ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles et que aussi yóbbu nañ ko en flagrant délit. Suba le 28 incha Allah, muy mercredi, moom aussi dinañ ko juger pour xam ban décision le juge bi di jël par rapport ak moom. Parce que à rappeler que moom aussi dafa nekkoon sursis, moom Oumar Sow. Depuis boobu ba tey nag jotoon nañ ko fi bàyyi, mais par la suite kiiwul, par la suite dañ ko mujjee bàyyi woon. Mais cette fois-ci nag actuellement placé nañ ko sous mandat de dépôt. Ñu xaar verdict bi nga xamante ne suba moom la décision bi nga xam ne juge bi moom lay jël par rapport ak moom. Je pense que question yëpp épuisé naa ko ci question judiciaire balaa may avancer. Su fekkente ni yéen aussi, Vieux Badiane, bàyyi ma waaye nga naa ma ndax Mansour ndekki na wala ndekkul. Man nekkuma ci administration pénitentiaire bi, loolu mënuma ko xam, mais sûrement on espère que ndekki na. Génn leen si li ngeen nekk waaye. Ah, donc mun bu fekkee am na beneen question yoo leen bëgg a poser, bon, à part procès à part délibération le 4 pour kii nu mu tuddati, Azoura ak Kairé, le 4 bii nii, le 4 juin la ñu war a délibérer pour ñoom seen dossier ñu vidé ko, parce que demoon nañ procès ba pare. Donc déggoon ngeen réquisition bi nga xamante ne procureur jël na ko. Donc yéen ñëpp suivroon ngeen ko. Ñu ngi xaar dernier mot mu concerné juge bi. Le 4 la war a délibérer. Ñu ne laal la rakku Farba Ngom bi dafa daw Maroc sous bracelet électronique, est avéré? Je pense pas que mu nekk une information avérée, parce que bracelet électronique suñ la ko takkalee, foo munti dem wala même boo ko tekkee sax, gars yi mun nañ xam ne waa Kairé 220, man de 221 rek laay wax, baal ma de. Donc jàpp ma ne information la bu avéré. N'empêche nag dinaa ko vérifier. Pape Bey, maa ngi lay nuyu. Mais waa jinne nga ne laala sa rosa rafetul de. Waa merci, dama def émission pare, rosa bi dafa commencé dañ parce que dama doon lekk. Mais merci ci commentaire bi. Je pense pas que ni sama rosa bi amal na la njëriñ. Tey nga focus ci information yi may joxe rek. Dans Sénégal daa jaaxle naa. Donc je pense pas que ni mu nekk information bu avéré, parce que bracelet électronique yi suñ la ko takkalee, tout le temps da ngay woote. Bu ñu bëggee xam foo nekk, dañuy xam foo nekk. Bu ñu bëggee xam exactement sa position, dañ koy xam. Donc jàpp ma ne information la bu avéré. L'essentiel en est que ñun aussi dinañ ko topp daal ba xam exactement, mais jàpp ma mu nekk une information avérée, parce que tamit il faut ngeen def attention, parce que actuellement manipulation bi ak nu mu tuddati ak fake news yi dafa bari. De ce fait, il faut pas information boo leen gis rek ngeen gëm ko, da leen bàyyi gars yi di ko certifier. Je pense que loolu moo gën a wóor. Jàpp ma ne nag ku ñu takkal bracelet di nga mën a génn bay dem feneen. Wax dëgg neex Yàlla, loolu moom jàpp ma ko. Alors ma xool beneen question. Lalla, ça va? Marème Faye Sall da nga ko war a jàpp, fan la jëlee 2 milliards pour cautionner? Xam nga yow bi may wax fekkee woo ko. Nee naa leen information boobu ñuy wax ci Marème Faye Sall, nee nañ c'est pas avéré. Et je pense que yéen ñi, depuis bi may commencé live bi maa ngi koy wax, wala yéen déggoo leen ma. Nee naa leen du information bu avéré. Ñoom démentir nañ ko, pôle avocat bi démentir na ko. Te wax dëgg Yàlla nag, information buñ démentir moom duma ci attardé. Déjà information boobu kenn xamul fu mu jugee. Da nga jékki saay rek gis ko ci uni, wala nga jékki saay gis presse bi di ko relater, te xamoo fan la information bi jógee. Man aussi bi ma demandé de source très près, dañ ma ne du information bu avéré. Li nga xam ne moom laa mën a wax ci wàllu caution mooy li nu mu tuddati, lu avocat yi wax, man ci laa mën a sukkandiku, parce que ñoom ñoo koy layal. Nit nag mun na am information feneen, duma ko dàq, c'est fort possible. Mais man aussi voilà, su fekkente ni amuma certitude, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo am habilité wax li ñu wax, bu ñu démentiree aussi, loolu da nga koy prendre en considération. Léegi nag cautionnement bi nga xam ne ñoom avocat yi def nañ ko te démb waxuñu ko, parce que man maître Amadou Sall bi ma ko posé question dane la somme c'est pas important. Mais bu ñu xëyee gis nañ ne Libération dafa bind mu ne carrément terrain bu ñu cautionné c'est à hauteur de 5 milliards. Loolu nag Libération moo ko bind. Ñun ñëpp si gis nañ Libération bind valeur u terrain bi 5 milliards la ñu wax. Donc voilà, bu fekkente ni nag loolu yëpp rejeté nañ ko, peut-être juge bi moom moo xam le pourquoi mu rejeté ko, parce que moom moo am habilité, moom moo sëgg ci dossier bi, moom mooy xam loo xam ne ñun xamuñu ko. Xëy na mu am fu mu ko teg. Par contre nag ay ñoñam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk APR nee nañ dañu jàpp ne mbir mi commande politique la. Ñoom thèse boobu la ñu génnee. Te dégg ngeen démb avocat wam, maître Amadou Sall, dégg ngeen lu mu wax. Donc mi ngi noonu, yéen ñëpp suivre ngeen li nga xamante ne moom mooy évolution bi.